Leen nuyu, di leen siyaara. Yéen ñi safoo di seetaan Kewel Info, mbégte ak contentement la ñuy am saa su ne ci jàkkaarloo yéen. Tey nag ñu dikk ak yéen seen premier numéro émission Jotaayu Ndaanaan. Jotaayu Ndaanaan nag, bu ngeen ko déggee, yaakaar naa bu ngeen gisee jotaay bi rek, dañ leen ko wax, di ngeen xam ne jotaayu ndaanaan la, parce que yéen a ngi jàkkaarloo ay ndaanaan yu mag yu toog ko ci Père Mbaye, di acteur bu mag sama mujj tubaab. Yaakaar naa ne kenn dootu leen ko wax moom Père Mbaye, yéen ñëpp xam ngeen ko. Dend ak xaritam Pape Sylla, borom Sant Yàlla Couture. Tey ñu daal leen fii nag, fii ci Baguette d'Or. Gis ngeen plateau bu riche bi, nee naa lii Baguette d'Or rek la am. Mbokk yi, ñu leen nuyu yéen ñëpp. Père Mbaye, maa ngi lay nuyu.
Ah Babs, mënoon nga ma bàyyi mu naan sama café, mais garaaw. Maa ngi lay fay. Maa ngi am mbégte, maa ngi am contentement ci invité, macha Allah. Di nuyu aussi sa site internet bi muy waa Kewel gi Info, di nuyu sa cadre, di nuyu seen équipe technique bi ngeen àndal yëpp, di nuyu nag suma frère, suma xarit, muy Pape Sylla, borom Sant Yàlla Couture. Pape mi nga xamante ni fu ñu nee moom Père Mbaye, tudd ci Pape Sylla. Artiste amul lu dul ki koy sagal, artiste amul lu dul ki koy bégal. Te ñu ni ñuy bégalee Sénégalais ci wàllu théâtre, moom noonu la may bégalee ci wàllu solo, ndax Youssou Ndour dafa wax ni artiste ñett la: waxin, jëfin ak solin. Man nag ku ma gis xam ni wallaahi maa ngi solo, Yàlla xam na baax. Jërëjëf Pape. Di nuyu suma yaay jox dem ak maa saaxaat ak néegu njëkk Birame Yaasin, di nuyu suma soxna, di nuyu sumay doom, di nuyu nag waa AFAC bu Keba, muy association bu mag bi. Nuyu naa leen bu baax a baax a baax. Di nuyu nag waa Baguette d'Or. Xam nga boo nekkee dëkk bu mel ni Guédiawaye, nga nekk ambassadeur, Yàlla def ñeneen ku mel ni Pape Sy taxawal Sant Yàlla Couture, taxawal Sant Yàlla Couture Guédiawaye ci banlieue bi, taxawal Sant Yàlla Couture international. Boo demoon France tey, da nga koy fekk Sant Yàlla Couture.
Mooy Pape international.
Noonu la waa Baguette d'Or def, muy comment il s'appelle encore, sunu boss bi.
Mansour Cissé.
Mansour Cissé ak le directeur, ah.
Omar Touré.
Omar Touré.
DG, waaw.
Voilà, DG Omar Touré, maa ngi lay wax ni man moom Père Mbaye, en tant que ambassadeur de Guédiawaye, jërëjëf, parce que tu n'es pas complexé. Taxawal Baguette d'Or fii nga xam ne moo di Guédiawaye. Ku ne xamoon na ni Guédiawaye kenn tegu leen woon fenn, dañu daan dëkkal fu ñu dëkkul, dañu daan wax ñun ay bandi lañu, ay ñu tekkiwul dara lañu. Tey ku mel ni yéen tax na nit ñi war a gën a respecté waat banlieue bi. Taxawal bâtiment bu mel nii, tuddee ko Baguette d'Or. Ñun artistes yi, fii la ñuy xéewaloo, fii la ñuy ndékkee, fii la ñuy añee. Ku ñu bëgg a gis, fii la lay jox rendez-vous. Kon macha Allah, encore une fois, merci beaucoup.
Aca kon déggee ko ni ko Père Mbaye waxee, ni mu nuyoo moom tamit, ñu koy sant moom it, di am mbégte di dala ko ci plateau bi. Damay bàyyi Pape fi la Sant Yàlla Couture, moom tamit mu nuyoo. Pape, maa ngi lay nuyu, di la bàyyi nga nuyu ñu lay seetaan.
Sëñ Babacar, maa ngi lay fay bu baax, di nuyu waa plateau bi yëpp, di nuyu sama yaay Mama Anta Sylla, di nuyu sama papa, di nuyu sama tante Mère Fatma Ndaw, di nuyu sëñ Moustapha, xalifa général, di nuyu waa Rimbax Sylla yi yëpp ba ngay ngay, waa ngay ngay, maa ngi leen di nuyu, di nuyu waa Sant Yàlla Couture, di nuyu Laay Sylla, sama rakk, Sant Yàlla Couture à Paris, di ko nuyu moom soxnaam Aji, di nuyu Anta Ndiaye, di nuyu Miss Saw, di nuyu samay doom, di nuyu ñëpp, di nuyu ñëpp, bàyyuma kenn, di nuyu Serigne Omar Touré, moom mi taxawal fii Baguette d'Or.
Baguette d'Or.
Muy sama xarit, sama doomu ndey.
Sa waay la moom.
Sama waay la, sama partenaire la. Lu mel ne lii nii, bâtiment bi toll nii, comme ni ko père waxee, nga taxawal ko fii ci Géejawaay. Nit ñi nga xam dañ daan dem ba Almadies, di dem ba Dakar, ba ci capital bi, léegi Géejawaay la ñuy yem. Suñuy anniversaire fii lañ koy defee. Suñu amee suñuy gan, fii la ñuy ñëw. Suñu xëyu fee bëgg a reer, fii la ñuy ñëw. Heure añ sax, bu ñu amee suñuy gan yu jógee international ñëw war a añ, fii la ñuy ñëw, table ñoom ñu aña ñoom. Suñuy réunion sax fii la ñuy réunion wee. Di nuyu Omar bu baax a baax, di ñaan waa Géejawaay lépp, ñëpp, lu ñu amati, fu ñu amati ndaje, ñëw fii. Fii am na lépp, manqué wul dara. Si kaw ay salle, am na ay salle, am na lépp tout. Waaw, di ñaan kër gi jëm kanam, waa Baguette d'Or, kër gi jëm kanam. Di nuyu ñëpp, di nuyu Père Mbaye it, sama artiste.
Père Mbaye sa xarit, waaw, Daa mel daa xaw xiif moom.
waaw, sama xarit, sama doomu ndey.
Kon ni ngeen ko gisee, ginnaaw bi nga xam sama ñi nga xam dalal naa leen sama plateau bu riche bi nii, ngeen jàkkaarloog Père Mbaye ak Pape Sylla, sant Yàlla ko dir. Kon xam naa ne foofu laay jaar rek, ma daal di tàbbi ci débat bi, ndax jotaayu ndaanaan la ñu wax. Damay commencé ci Père Mbaye. Père, ñu ngi lay nuyuwaat, di la laaj, Père Mbaye, ana turu Père Mbaye, lan moo ko indi? Turu Père Mbaye lu ko indi d'abord, foofu laay commencé ak yow.
Waaw, bon, turu Père Mbaye di ko indi, Père Mbaye un personnage la, parce que film boo koy def, boo bindee scénario, da ngay bind personnage ni mu war a mel ak kan moo ko war a mën a interpréter. Ci bind sama mujj tubaab la, muy le directeur Pikine Production, muy Aliou Ndiaye. Ma koy nuyu, di nuyu soxnaam madame Ndiaye. Moom moo sentir Keba jouer pour rôle moom Père Mbaye. Père Mbaye, c'est un personnage.
Oui, kon dégg ngeen leen turu Père Mbaye, mais tey jii bëggoon nañoo xam Père Mbaye année ban année la dugg ci wàllum théâtre ak kan moo ko jàngal, wala dafa nekk loo xam ne ni Père Mbaye moom moo toog sentir di théâtre rek mu dugg ci, wala nit moo ko xëcc ne ko: "Père, gis naa ne am nga talent, kaay nga théâtre"?
Non, théâtre bi ma ciy dugg, c'est en 2003.
2003.
Boobu ñeent si Yàlla si El Hadj Ba mi ngi dund. Ma le vieux Ba. Parce que ñun Guédiawaye dañoo yàgg am ay tanoor ci wàllu théâtre, ku mel ni El Hadj Ba, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xare ko àjjana, nijaay la woon ci man. Ku mel ni Caba Thiès.
Caba Thiès.
Tafa Ngom, Leyti Fall, Kamu Lees ak Pape Modou Diouf, ñooñu ñoo fi nekkoon jamono jooju du def théâtre comme ni ko Dakar amee woon, comme ni ko Thiès amee woon, comme ni ko Ndar amee woon. Mais après ñun ci lañu ñëw, ñooñu ñoo ñu bëggloo. El Hadj Ba yaroon ma ci këram, di ma liggéeyloo, may répété ci daaraam, may jàngal, comprendre, voilà, ba tey, voilà, ba tey, ba tey, ba tey, ba tey, macha Allah.
Mais tey jii ñu ngi doon suivre sa benn théâtre boobu yaa ngi ko wuyoo Keps. Théâtre boobu yëngaloon àddina. Bëggoon nañoo xam tey jii Père Mbaye ana ban année la tourné woon théâtre boobu noonu, ak théâtre boobu noonu kan moo ko bindoon, ndax moom it moo jël rôle bi daal la koy jox, wala dañoo waxee moo jóg volontaire jël rôle bi daal di koy séy?
Waaw, comme ni ma wax sànq, film boo gis rek day am ay personnages, parce que dañu ne métier bi ñuy def dafa am signification, mooy les trois P: personne, personnage, personnalité. Personnage mooy li ñuy interpréter. Exemple, film bi nga laaj léegi muy Déception la tudd.
Déception.
Mooy nit ko am mbetteel. Boobu Ibrahima Niang moom moo ko bindoo, ma koy nuyu au passage, moo nekkoon suñu producteur jamono jooju. Def ak man ñaari film, Cliché ak Déception. Déception, c'est en 2009. Ma am ci benn rôle bu ñuy wax rôle homosexuel, borom ñaari tur yi. Parce que li tax ñu jël rôle boobu wala tax ñu def rôle boobu ci biir film bi, dañuy am lu ñuy faral di wax mooy film wala théâtre bu yeetewul, diglewul, ay naxe la.
Ay naxe la, waaw.
Te man dama nekk acteur boo xamante ni que lépp lu may def, lépp lu may def ci suma wàllu théâtre bi may def, du ma ko caaxaane. Même boo ma jëloon rôle figurant ci benn film, na ma ñëwal Baguette d'Or, nga jël benn kaasu ndox rek nga naan ko dem ñibbi, je le fais, mais dama ko def ak fulla, dama koy def ak fayda, dama koy naanee naanu ku am jom. Moo waral bi ñu xoolee rôle bi, ñu teg ko ci kaw table bi, gars yi ne dañoo war a yee borom ñaari tur yi, éduquer leen, ñu bàyyi li ñuy def, delawaat seen xel ci Yàlla te xam ni Yàlla rek fi ne. Te nit mën naa juum, dugg ci lu bon, mais Yàlla boo jégloo dalay baal. Yàlla amul dara lu bon, Yàlla ku baax la, Yàlla dafa gën. Ñu bari nga dugg ci affaire borom ñaari tur, ñu bari la moo ci dugal complexe wala xaalis. Jaru ko, jaru ko. Li may faral di wax naa nit fi nga mën a toog wax fa lu ñaaw ba ñu may la fa 1000, boo fa toogee wax fa lu baax ñu may la 2000.
May la ko dëggantaan.
Moo tax ñun ay éducateurs lañu, ay porteurs de voix lañu. N'importe quel rôle bu ñu jox, bu ñu ko sentiree, ñu xam ne lii dañ ci jublu pour yee askan bi, dañu koy def.
Mais tey li ma lay laajaat daal di dem ci Pape Sylla, tey dañuy gis yenn artistes dugg na ci théâtre, mais dañ naan ñoom buñ leen see yenn rôle yi duñ ko see, lu mel ni ki ñu dee wala comme rôle bi nga xam ne yow joxoon nañ la ko ci Kebs bi. Dañuy wax rôle yu bëri ne ñoom buñ leen ko joxoon duñ ko see, mais en tant que artiste nan nga mën a gisee loolu pour dugg ci ne artiste nga ba pare ne buñ ma joxee rôle bi du ma ko nangoo see?
D'abord, avant nga nekk artiste, da ngay am formation d'abord.
Man bi may soog a commencé suma théâtre, nekkoon naa amateur, daan naa imiter, daan naa dugg seen détails. Mais bi ma demee ba xam ni mbir mi métier la, mbir mi liggéey la, te nit ñaa ngi ciy tedd, damaa reculer. En 2009 bi ñu defee déception ba pare, man damaa reculer dem jàngiwaat théâtre bi may def, dem gëstu jiwaat kan mooy comédien, boo bëggee nekk acteur nan ngay mel, et cetera. Comédien ban jikko la war a am, ban comportement la war a am. Moo tax bi ma ñëwaatee en retour, période boobu peut-être ñu bari gis ñu ma ci kaw chaîne bi, coow li bari woon na sax, ñu ne est-ce que bàyyiwul théâtre wala est-ce que booy bi tukkiwul.
Nga daal di raar rek laqatu.
Mais boobu maa ngi pratiquer parce que lii dama ko bëgg, parce que lii dama cee war a doon quelqu'un. Géejawaay théâtre am warul fay. Turu Géejawaay dañ ko war a gën a xam ci comédien bi toog muy mon père Mbaye. Loolu mooy suma objectif. Moo waraloon ma reculer 3 ans, 4 ans, 5 ans, dem tenir ko, dem pratiquer ji ko. Bi ma ñëwaatee, série yi ci lay soog a xew, parce que ñun bi ñuy def théâtre ñu bari jóguñu, boobu ay CD moo amoon.
CD amoon.
Boo amul DVD doo mën a seetaan. Kon ñun jamonoy CD ba jamonoy série ñi ngi fi. Jamonoy spectacle ba jamonoy CD ba jamonoy série ñi ngi fi.
Léegi nag ma joxal pa am micro bi, bu ko defee daa ñëwaat ci Waaw.
Baal ma rek. Dañoo jàngi woon lan mooy personnage. Moo tax bi ñuy ñëwaatee ñu gis ñu si série yi gën a mag ci Sénégal.
Waaw, sama wujju tubaab fu mu toll kenn rawu ko.
Non, wujju tubaab moo mujj.
Xam naa dina ñëw ci loolu lépp.
Wujju tubaab sax moo mujj.
Dina ñëw ci série, bu ko defee nga tojal ma série.
Mais bi ñu ñëwaatee, comme série moo xew, ñun ñu ne suñu vision mooy suñu carrière duñ ko teg ci n'importe quelle série.
Waaw, dëgg daal.
Comme que série moo xew, dañ ba ñuy def ba ñu comme ba jamonoy CD di xew, bi ñuy def CD dañ doon def scénario yu baax, image yu jaar yoon, def jeu bu amul fenn, gars yi di bégee. Kon bu série xewee tamit nañu xool ci série yi ñuy dugg.
Doo def ne série rek ñëw dugg.
N'importe quelle série Dañuy dugg xool ban série la ñuy dugg, lan la scénario bi di wax, est-ce que technique ba jaar na yoon, est-ce que tournage ba tegu na ci yoon, et cetera. Bi ñu ñëwee, fi ñu njëkk a dugg mooy ci Dina Ma Neex.
Waaw, di tegal foofu sa baaraam, bu ñëwee dugg ci Dina Ma Neex. Léegi dama dem ci Pape Sylla, sant Yàlla ko diir ndaanaan bi. Pape, gis nañ ngay atelier bu mag daal koy jël tudde ko Sant Yàlla Couture, maanaam nga ci sant Yàlla sa borom. Te gis nañ ne fii ci Géejawaay mën naa ne képp ku ci kuy ñaw rek sa ginnaaw lay féete. Mais tey jii Pape Sylla, ana lan moo waral lool nga jàng ñaw ba man ko jël sa atelier? Parce que nit ñaa ngi tuddee seen atelier seen yaay, ñii seen papa, ñii leneen, ñii leneen, mais yow nga jël atelier daa koy tuddee Sant Yàlla. Ana lan moo waral lool noonu, Pape Sylla?
Waaw Pape, maa ngi kontaan ci question boobu nga ma laaj. Xam nga tamit santul Yàlla doo sant kenn. Avant tout, alhamdulilah, sant Yàlla. Sooy julli sax di nga sant Yàlla. Moo tax ñun ñu jël suñu atelier tuddee ko Sant Yàlla Couture, parce que boo gisee ñu xoslu ba am suñu atelier tuddee ko Sant Yàlla Couture, Babs, dafa metti woon, dafa metti. Man jaar naa fu nekk, xusul naa fu nekk, ñaw naa fu nekk, ñëw naa fu nekk, mas luuma yi Ndar ñëw naa fa.
Dama ko waxee mbappat nga daal.
Mbapat naa. Te aussi maa ngi koy sante sama papa, parce que man sama papa moo doon ñaw.
Bàyyi moom si la.
Li mbër yi naan deret xaalisu xaalisu làmb lañ ma ngéntee.
làmb lañ ma Balla Gaye ko waxoon.
Man xaalisu ñaw lañ ma ngéntee.
Macha Allah.
Ma koy sante Yàlla bu baax, di ko sante sama ñaari waajur, di sant sama papa bu baax, Yàlla guddal fanam.
Amiin, amiin.
May ko wér ak wér.
Amiin. Tey Pape Sylla, bëggoon nañoo xam Sant Yàlla Couture ana ban année nga ko taxawal?
Waa, Sant Yàlla Couture, boo bëggee dégg dëgg, mi ngi waaj am 15 ans. Waaw.
15 at.
Ak juróom mi ngi koy waaj a am. Te ay amateur ñoo fa génnee, ñu bari sukk nañ sama kanam, ma ber leen. Am na ñoo xam ne ber naa leen ba ñu ber, ba ñu beraat, ba ñu ñaanale.
Waaw Pape Sylla, tey ji fi ma lay laaj, ginnaaw xale yu bëri dañoo nekk ci wàllum ñaw, ëllëg ñoom bëgg nañoo am seen atelier bopp tamit. Tey ji Pape Sylla, bi muy taxawal Sant Yàlla Couture, ana ci ñaata machine la doore woon?
Waaw, maa ngi sant sama benn maam, ñu ko naan maam Dam Sylla, dëkk bari Mbax Sylla.
Ribax Sylla sa dëkk ba.
Sama dëkk. Bàyyi Ndey Sylla.
Ah, moom nga tuddee Ndey Sylla.
Waaw, sama maam Dam.
Cee sama waay.
Moomu njëkk a may machine. Dam bari Mbax laa demoon, ma gis machine bi noonu, ma ne ko: "Ah maam Dam, maa ngi ber te amaguma benn machine."
Mu ne ma: "Papa, booy dem yóbbaaleel machine bi." Machine boobu comme or ci man. Machine boobu noonu, bi ma ko yebee ci Njaga Njaay bi di ñibbi si Dakar, chaque minute ma xool machine Mbax mi ngi ci kaw wala.
Nga seen du ba xam mu ngi ci kaw.
Ci foofu laa commencé di kocc koccal, di kocc koccal ba heure bii. Ñaw yombul de, ñaw si boppam yombul, te métier bi buñ ko fowee.
Mais
Ci benn machine laa commencé.
Mais naa la dog, Pape, après nga ñëwaat. Comme li nga wax, da nga ne métier bi duñ ko fooyee, moo tax ma dog la. Parce que tey ji gis nañu atelier yi bëri nañ, Pape, dañu bëri jaaguñu métier am ñaw, mais dañuy ñëw rek am xaalis, tijji seen atelier, daal di jël ay téer. Léegi ñoom après ñoom ñooy dund ci kaw téer yi, li ñu naan golo di bay baabu di dunde. Léegi tey ji gis nañu loolu bëri na ci métier mi. Yow loolu ana nan ko gisee?
Loolu Babs bari na fi, parce que am na ñoo xam ne jànguñu ñaw, mais léegi xale yi ñoo teel a bëgg xaalis. Duñu jàng seen métier mu mokk. Duñu jàng seen métier mu mokk ba pare. Léegi femmes yi nga xam ni am nañ as tuut di leen corrompre. Ci kaw corrompre boobu noonu moom moo tax métier bi yàqu, mais métier bi fa mu nekkoon ma nga fa ba tey.
Ba tey.
Ah, man de maa ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Maa ngi ciy sant Yàlla bu baax. Maa ngi ciy dem partout dans le monde. Te taxawal nañ Géejawaay benn association couturier de Géejawaay boo xam ni ñëpp ñu nekk ci association bi ñi ngi doxal.
Ñi ngi doxal quoi.
Ñi ngi doxal bu baax. Te xale yi fay jaar yépp, bu ñu atelier bu ñu génnee, dinañ leen teg ci code. Te njariñ di dinañ ko gis.
Dinañ ko gis.
Bu baax baax. Di ñaan xale yi ci atelier yi ñu góorgóorlu jàng seen métier ba seen patron ber leen, ndax ber lu am solo la.
Seen métier.
Nga sukk sa kanamu patron mu ñaanal la, lu am solo la.
Lu am na solo.
Barke da ciy am. Man sama patron ki ma jàngal ñaw, yal na ko Yàlla fay, mais gudd fan ak wér-gu-yaram.
Amiin.
Muy Mohamed Dieng.
Mohamed Dieng.
Day jékki-jékki ñëw sama atelier. Su dugg see danaan bee laa bëgg wala bee laa bëgg. Dama ko naan atelier bi sa atelier la, loo fi bëgg am ko, ndax fii lépp yow la. Maa ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax. Li ma doon moo ko def ci man, macha Allah.
Li nga doon moo ko def yow. Foofu lañ teg sa baaraam, ñu demaat ci Père Mbaye, après ñëwaat ci Pape Sylla. Père, léegi dafa am fu am solo foo tënkee woon. Ginnaaw ba nga jógee ci wàllum CD, ñëw dugg ci wàllum série, nga dugg ci théâtre bi ñu wax Dina ma neex. Dina ma neex nga nekkoon ko, mais tey jii Dina ma neex, ana lan moo la fa dugaloon? Parce que man à la fin tamit gisatuma la ci biir Dina ma neex de. Lan moo la fa dugaloon ak après lan moo tax gisatuñ la ci?
Très bien. Léegi li tax ñoom ñu choisir ñu ma ñëw participer seen série, xam nga maa ngi lay sànq benn wax mooy en 2009 dama reculé dem jàngi.
Dem jàngiwaat.
Jàngi boobu aussi dama doon travailler sama bopp man pour defar suma casting.
Dafa sa casting bopp.
Loolu aussi moo koy lancé ci tous les nit yoo xamante ni que bëgg nañu art bi ñuy def tey, mooy nit ki bi ngay jàng théâtre bi, xalaatal aussi wala amal xel defaral sa casting. Xam nga dama defar sa casting mooy être bien, être, je sais pas, être maanaam nga am charisme, entraîner boo dee góor. Waaw, entraîner boo dee góor, dugal ci salle de musculation yi, defar sa bopp. Parce que tey li tax Nigériens yi gën ñu ëpp doole ci côté cinéma bi, seen muscle moo tax.
Waaw, ñoom dañ ciy nangoo.
Ñu ñoo leen ëpp caaj, ñu ñoo leen ëpp feeling, mais ñoom ñoo ñu gën a costaud. Te un acteur, loolu yëpp da nga ko war a boole sa bopp. Li Pape Sylla wala li Abdou Diouf mbër suñu doomu ndey di wax naan fu waay yam yaa fa yamale sa bopp.
Jéegum escalier rek bu àggul ci kaw.
Métier bi boo ci nekkee bul bàyyi dara. Dafa mel ni tailleur bi mu wax sànq, dafa naan dafa mel ni am na tailleur simple, broderie, xaw ma broderie, waaw, broderie, Et cetera.
Pakistan.
Yooyu yëpp am na ci affaire yi.
Gisoo ko fu mu jaar.
Mais xam nga fekkee da nga yemale sa bopp fenn fi rek, yow peut-être foofu doo fa àgg. Moo tax man bi ma reculer, dinaa la Yàlla daf ma dimbali ma teel a am xel, mooy ma travailler sa bopp ci méthode yëpp. Méthode yëpp moom mooy personnage yëpp mën a nekk kaas, mën a nekk meew, mën a nekk croissant, et cetera.
Nekk café au lait.
Nekk café au lait. Ba fu ñu nee scénario tel rek, personnage bi lañ soxla, ñu ne woo leen Père Mbaye bi ñëw, parce que Père Mbaye, il est quelqu'un koo xamante ne loo ko jox mu joué.
Mais tey jii lan moo tax?
Être polyvalent.
Baal ma, léegi casting moo tax ñu oo ma foofu, parce que ñoom bi ñu xoolee rôle bi ñu soxla woon, comédiens yi bari nañ fi. Mais man lañ xool ni que maa leen mën a defal loolu. Daara contacté ma, ma ñëw waxtaan ak ñoom, ñu juboo ci kàddu, ma liggéeyal leen ñaari épisode. Boobu ñu ngi woon seen troisième saison. Mais li tax continuer ma job bi, ci diggante bi dafa am benn film international bu ñu ma woowoon Casamance.
Waaw, da nga demoon Casamance.
Bi ma demoon Casamance, ñu defal ma fa benn casting la woon boobu bi gars yi validé ne man maay jouer rôle bi topp ci rôle acteur bi. Gars yi dama accordé nañ sa personnage.
Mais yow Tey ma laaj la lu ndaw. Yow waa Dina Ma Neex kontaante nañ la, dem nga wax ak ñoom ba pare, ba commencé dawal nga premier épisode, deux épisodes, mais alal moo war a laaj ñeneen contacté la, yow nga bàyyi waa fi Dina Ma Neex demaat ba Casamance, tax ñoom da ngaa si ñëw ak ñoom dara ba tax nga bàyyi leen fi dem ci leneen?
Voilà, xam nga booy ñëw ci film dafa am nooy ñëwee. Dañ naan la ñaari épisode lañ soxla ak yow, ñii ne la cinq épisode lañ bëgg ak yow. Mais ci kaw nga am épisode yooyu, ñoom dañ lay njëkk a wax benn lañ bëgg. Bu fekkee da nga leen satisfaire, public bi d'accord nañu, ñoom foo jaar ñu wëriwaat la.
Waaw, ba fee sax dañ lay soxla.
Man mi may ñëw, benn épisode laa amoon ak ñoom. Épisode bi dal jàll, ñëpp bëgg ko, ñu contacté waat ma, ma ñëwaat dooraat beneen. Ci diggante bi nag contrat ba léegi taxaw, ma dem Casamance, ñu woo ma, man leen man maa ngi Casamance, te un mois 15 jours laa fi def. Loolu moo tax gisaatuñ ma ci yeneen épisode yi ci topp. Comme xam nga bi ma jógee Casamance ñibbisi en 2009, 2019, waa Idole contacté ma.
Idole, série bi
Te Idole bi may contacté, série bi tolloon na foo xamante ni que mu ngi doon def bombe, mu ngi doon def tabac.
Idole maanaam nee naa la artiste como du fa sëy.
Moo tax sant Yàlla, loo tariwul rek wala loo jàngul doo doon sëriñam.
Loo doon taalibeem.
Waaw, loo doonul taalibeem.
Doo doon sëriñam.
Te doon sëriñam. Gis nga Babs, man dama tarbiyu, barki Sëriñ Bam, dama tarbiyu ci théâtre bi.
Waaw.
Ñi may seetaan dëkk Géejawaay yaroog man, xam ma bi may door, xam nañ ni je suis dama muñ et puis dama am patience. Samay période bi may buñ ciy nekk dëgg, samay moroom li gars yi di jàpp, li gars yi di tuddee raw, ay raw nañ la.
Raw say maas.
Non, raw nañ la.
Maam yow nga ne ci
Voilà, ñoom ñu ne say moroom raw nañ la.
Waaw, xam naa li nga wax.
Période boobu sama yaay ndeysaan, sama famille, sama jabar, xam nga ñëpp bu ñu yaakaaree ci yow, yow nga topp théâtre bi rek. Topp naa 5 ans yoo xamante ni mënumaa joxe dërëm sama kër.
Dof la ñuy wax.
Dërëm mënuma ko joxe sama kër, dërëm, parce que gis nga loo deful sacrifice rek doo ci génn. Te théâtre bi, pour nga fayeeku ci, pour nga am ci, faw yow nga lebal ko sa temps.
Dëggantaan.
Faw yow nga jox ko sa bopp ba jeex tàkk. Léegi si diggante ba nga ko jox sa bopp, mën naa durer un an, mën naa durer 5 ans, mën naa durer 3 mois, ça dépend ci moom rek ba muy doy ci yow di la fayaat, di la delloo retour bi. Mais diggante boobu di nga dégg lu ne, nañ la xas, da ngaa ñàkk fayda, da ngaa ñàkk jom, demal nga liggéeyi, topp lii, topp laa. Ñu bari nag dañuy décourager à cause de affaire bi mel noonu, parce que théâtre di ñaan Yàlla sax suñu borom balaa mu lay jox yëfam, ah, foo nga am foo jaar ak moom.
Foo jaar ak moom, dëggantaan.
Théâtre aussi tamit bu doon nit la daan foog nga liggéeyal ma, ma soog laa fay.
Mais yow tey jii.
Mais baal ma, li ma dafa am solo de. Pour gars yi gën a am patience ci métier bi. Tey dañuy gis Père Mbaye rek ñu jàpp ni Père Mbaye tey la def théâtre. Oh, aka maa ci yàgg, oh, aka maa ci def lu metti, aka maa ci dund toroxal bu ne. Non, traité nañ ma nu ne, ma muñ ko. Daan naa xëyee sama kër di seeti yenn artistes yi pour ñu jàppale ma, mais damay toog ci buntu kër yi ba 2 heures nga ñibbiwaat te du ma am paas.
Te doo leen gis.
Te du ma leen gis. Xam nga les fois ñu ne ma yow da ngay yombal say yëf, xale yi ñëw, ku ñëw bëgg laa gis Père Mbaye rek nga ne maa ngi nii. Lu tax loolu? Man leen ñaanuma Yàlla, Yàlla may ma succès, may dund li ma daan gis nekkoon ci milieu bi di ko dund. Man ñaanuma Yàlla dund ko. Bu ma mësaan jógee ci kër yu mel noonu wala ci nit ñu mel noonu ci yoon bi, damay ñaan rek, mooy xam naa ne man dinaa mës a am dara ci aar Parce que loo sonn doo ci jariñu.
Macha Allah. Dëggantaan.
Booy doxee naa fu ne.
Te ñàkk du réer.
Barki Sëriñ Bamba, dañ daan dem spectacle, affaire bi jeex 4 heures du matin, ku ne dugg sa oto. Man damay dox, damay dox fi ma nekkoon ba Géejawaay. Léeg-léeg ma sol costume.
Njaab ak moom.
Njaab ak moom.
Mais loolu yaa ngi
Déglu rek.
Jël téléphone teg ko sama nopp naan allo te waxuma kenn. Booy ma jékki-jékki sama daaya bi toj ndax dox baa sori. Man daal xam nga dama pour damaa dugg ci ndox, damaa dugg ci ndox te damaa ñeme cravate, damaa ñeme costume ba pare ñu dem cravate bi. Booy ndekete maa ngi ñàkk, ndox mi di jaar fu ne ba wàcc ci daal yi fees del, daal yi ne ba toj, ndox mi di jaar fu ne. Non xoolal ba pare xiif ñëw ba sama buntu kër dindi lépp toog wéeru ci miir bi ñuy noddu fajar. Ma ne ah Yàlla baax na, aw ma lu ma lekk. Noonu lay demee naan ndox rek dugg sama néeg tëdd.
Daal di tëdd.
Sant Yàlla nag, parce que boobu théâtre mu ngi lay xool, ni ñuy gis li ngay daj ci moom. Pour wax rek ni gars yëpp a ngi daw du ci dugg baax na, mais dafa am lu mu làmb, mooy muñ ak moytu. Jaajëf.
Aja kon Pape Sylla, dégg ngeen li Père Mbaye wax ci théâtre yi ci bëgg a dugg faw ngeen nangoo sonn nangoo ñàkk. Mais Pape, tey gis nañ sant Yàlla Couture, macha Allah, du atelier bu ndaw.
Dëgg la.
Mais yaa ngi ñawal ku ne, di ñawal góor, di ñawal jigéen, mag ak ndaw, di dem Paris, di baagante France ak Dakar.
Dëgg la.
Waaw, comme ni ma la ko waxee rek, avion yi comme sareeti mbaam jeew. Mais tey ji Pape, bëggoon naa xam tey ji ana lan mooy sa secret ba tey ji gis nañ artistes yu bëri yaa ngi ñawal ko ci mel ni Pape Diouf sa doom day Père Mbaye da koy wax lépp lu mu sol sama wuj tubaab yaa ko ñaw. Ana lan moo waral sa diggante ak artistes yi?
Ak Abdou Diouf mbër.
Abdou Diouf mbër, champion bi, kenn du moom.
Waaw, en passage ñu ngi nuyu Abdou Diouf bu baax a baax. Di ko ñaanal combat bii mu jëm, Yàlla may ko ci ndam bu sedd buy ci moom. Di nuyuwaat Baye Samba, président ku féeri Guédiawaye. Loolu nga ma laaj lu am solo la, parce que comme li sawaay wax rek, dafa metti woon, dafa metti woon. Man su ma masaan dégg turu défilé de mode, Pape da ngay défilé rek, dama koy yan ndax nan ma ci côté bu nekk, mais man naa dem rek jaay sama image. Comme li mu wax rek, loo dul taalibeem doo doon sëriñam.
Loolu sëriñam.
Lu mu metti metti, bu la fayee, su la fayee rek kontaan te ñëw. Babs, mosuma rêvé ni dinaa dem ba Europe di fa défilé. Xam nga kuñ daan invité défilé ay ravin, ay ci yenn fast food yi.
Ay baas rek mu wër nga ñëw défilé.
Bi pa ñu ne la da ngay jël vol dem ba bitim réew défilé ji fa. Xam nga loolu moo doon loo ku yàgg ci teen bi Baag fekk la fa.
baag fekk la fa. Sama maama ko wax.
Waaw.
Laay dëgg.
Di ko santee nag sama waajur bu jigéen.
Macha Allah.
Bu baax a baax a baax, ndax dafa ma yàgg a conseil. Barki Seydina Mohamed, di sant sama yaay bu baax.
Tey jii li ma lay laaj.
Parce que dama doon xëy, du ma yor dara. Nafaam lay dugal jox ma ni ma: "Pap, demal, demal nga xëy." Sama patron, dama doon wàcc, un franc du ma ko jox, damay liggéey ba ngoon. Bu dil ko bëccëgam ko bëccëgal ko, mais boobu soxlawuma xaalis, soxlawuma dara. Mu ñaan rek laa soxla woon ci moom ak barke, ak di xool li muy kub ak li muy dagg, ma mën faa jaar ëllëg. Loolu rek laa soxla woon. Sama yaay di ma ci encouragé, Moussa Sy la sama mag di ma ci encouragé bu baax a baax a baax a baax a baax. Sama secret nag mooy tardel ñaw client bëgguma ko te duma ko def.
Doo faussé rendez-vous daal.
Duma faussé rendez-vous, parce que imaginer nit ki am xew, romb téer yëpp, ñëw xotti tiseem bu seet jox la, am bisam, mu war koo jël si nga faussé ko. Loolu àq boobu la dalee rek, yow doo dem fenn, te àq baaxul.
Ak baaxul.
Loolu sama secret la. Boo dul taar téer, boo dul tardel ñaw client, dangay dem. Bañ a faussé modèle, bañ a tardel ñaw client, loolu dangay dem, macha Allah.
Mais fi ma lay laaj, bu ko defee ñu daal di dem ci actualité ji fi xewoon, daal di mën a jeexal émission bi. Tey ji bëgg naa laaj sa diggante ak artistes yi, dama koy romb, gis nañ seen diggante yow, mais sa diggante ak Père Mbaye, parce que Père Mbaye dana ma Pape Sylla li ñu boole démb la, mais gis nañ ne fu lu mu sol rek danaan Pape Sylla moo ko ñaw. Ana lan mooy seen diggante yéen ñaar?
Père Mbaye sama doomu ndey la, yàgg nañ.